Bëgg nañ laaj ba am ci wàllu, parce que temps yi xale yi dañoo bëgg liggéey. Te liggéey bi ñoo fee ba am ko. Lan moo xew?
Waaw, réew mi nag moom moo demee noonu. Réew mi moom moo jagadi. Am réew bu jagadee nag, ñenn ci biir faaw ñu jagadi. Waaye nag day dépendre tamit ci ñoom tamit, dama leen di condamné, ndax képp koo ci xam ne amoo looy taamu, da ngaa bëgg a liggéey rek. Am na ko ñëw fi barki démb, démb sax la am lu mën a liggéey fii ci néeg bi, ma jox ko 600. Xam nga lu ma wax? Sëñ bi, doo ma dimbali ñaanal ma. Ma ne ko loo bëgg? Mu ne ma jàng naa ba am bac, xaw ma 80 lan, ba amee bac léegi mën na 5 at. Am na daal école bu siiw bu ne fii, man damaa xamul ci yooyu dara, ne fi la génn bu yàggul, def na lépp lu mu war a def. Te billaahi fii la taxaw di menee bar maçon. Am na lu ma doon defal fii tey, maa ko ma fay ko fi 3000, mu waat ne ma kuy jàng fii du ma sa morom. Waaye nag mënu maa fexe ba dem déposé samay kayit pour am liggéey. Xoolal lool, mais mi ngi daan dooleem, ñu koy fay 3000. Pourquoi yow nga def dëkk ci dëkk bi di boy town rek, nga ne man maanaam waruma mene ba rool nang? Buñ nangoo liggéey, liggéey de, dëkk bi ñàkkul liggéey. Xale yi ñoo bëggut yenn liggéey. Te buñ demoon Europe, buñ gisee fonce dañ koy wiide. Nañ nangoo liggéey rek, buñ ko defee rek danañ liggéey bu soobee Yàlla. Te it ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi tam ñu góorgóorlu jàppale ndaw ñi tamit, wax dëgg, ndax jàmbaar lañ te bëgg nañ. Aha.
Léegi jaay doole bi ci réew mi.
Jaay doole gi ci réew mi, ñan ñooy jaay doole gi?
Dañuy laaj ko parce que comme par exemple pharmacien bi fi xewoon temps yi passé.
Waaw, loolu moom Loolu moom ragaluma di ko wax man, muy homme de tenue Sénégal fii dañoo respecté wut si maanaam civilu Sénégal yi.
Commissaire bi.
Wax dëgg Yàlla, kaj ji la ak dóor lay yooyu moom defuñu ko ba dara te amul ca bitim réew. Loolu doo ko gis fenn. Dañ ko war a bàyyi parce que citoyen bi, maanaam nit ki taxawal fii, yow ngay homme de tenue, sa garat bi kese nga ko ëppalee, waaye yaag moom yem ci réew mi. Yow mi yaraate da ngaa war a yaru ba pare soog a yar kenn. Fii am na ko fi ñëw fëgg ma barki démb, moo mu ne ma dig, ma ne ko lan mooy dig? Mu ne ma waa dig xaw ma ànd ak 60 ponkal daanaka, ne ma diw la ñuy laaj, te ma ne ko xaw ma ko. Mu ne ma gëdd ma ne xam nga du ma gëdd ko, ne ko xaw ma ko te bu ma fëggati. Ma tëjaat sama bunt, mu fa ubbiwaat ko, ne ma damay vérifier fii, commencé mer. Ma ne ko xoolal lépp. Mu xool ba doyal, ne ma ndekete yoo daa am benn waaye bu dëng ma ne ci koñ bi mu jaawale ñëw fëgg ma fii. Xam nga loolu sëñ bi ñàkk teggin la. Ma ne ko yow ko ñàkk teggin nga. Nañu respecté jaami Yàlla yi te xam ne fii Sénégal la, dëkkub jàmm la. Serigne Touba dafee nekk, Alaaji Maalik ne fi, maam Bou Kounta Ndiassane, maam ñooñu fu ñu tëdd dafa war a am jàmm. Waaw, ñun taalibe Serigne Touba lañ, waaye nag xam nañ ne ñoo ñëpp liggéeyal nañ Yàlla lu tax dëkk bi war a dal te ñu góorgóorlu. Waaw.
Laaj la ci wàllu Taïb Socé.
Taïb Socé.
Waaw, mu ngi ci kaso bi. Itam dafa woon am ñoo xamante ne dañ ko woon dimbali, jàppale ko.
Waaw, da ko war a am, ndax man Taïb Socé, man taalibe Serigne Touba laa. Bokkuñu sax fu ñuy ziyaare, waaye nag ñaari jullit lañ. Al muslimu xaqul muslim. Jullit boo gis jullit ay mbokkam. Bu dee dañ koo tuumaal, imaam yi war nañoo jóg ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji jàppale ko, ndax xaalis buñ ko war a mën a fayal pour mu dem yoonam yomb na ci Sénégal gii. Am na ñoo xam ne tëdd nañ ci loo xam ne mën nañ ko fay te duñ ko yëg. Man de su ma sañoon suba suba mu am jàmm, ndax njullit gi mu doon ñu bokk sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam naa ne bala may sori ci loolu sax, xanaa ñu gën a yaatal numéro yi, xam naa da ngeen ko wàcce sax ci écran bi. Waaw, waaye nag 76 519 17 18 moo fi ne Tigo bi, 77 063 15 43, 77 116 87 41. Maa ngi ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala, Taïb Socé Yàlla na ko Yàlla dellu si waat ci sagoom. Yéene naa ko ndax jullit laa, te mu ñëwaat du ma wàññi dara, mu dem fa tam du ma jariñ dara. Kon na ko ñëpp ñaanal mu jóge fa.
Kon kay am nañ contentement ci waxtaan ko. Sëñ Khadim, ñu lay bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Waaw, li ñu tàggatoo rek mooy ñu ngi fii ci asalem raay ba, ci croisement raay bi rek, juste ci oto bagage yi, foofu la ñu nekk. Fu waaye mën a nekk ci àdduna te bëgg ku la seetal seet gu leer, boo mu woo bul déplacé, wax ma sa tur ak sa tur yaay, ma wax la lu dul dañ. Siti, hémorroïde, faiblesse sexuelle, néew kat, lépp loo xam ne nii mooy wàllu yaram, rhumatisme, ndigg luy metti, biir ba ci bopp ba ci bët, bëñ nag moom maa ci man ñëpp moom. Loolu doo bëgg di ko wax, waaye yooyu yëpp lu ci waaye bëgg soo ma woo insha Allahu taala, ak foo mën a nekk, GP yaa ngi fi, enveloppe yaa ngi nii tegee, dañ la koy yónnee fa nga nekk bu soobee Yàlla. Bu dee ci Sénégal, foo mën a nekk dañ la koy yónnee, bu la neexee bul déplacé wu. Woowal sëñ Xaadim Loo Njaay, borom fetal gi rek, lépp dana sotti. May siyaare mbooleem ahlu l'islam, kuy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, rawatina waa kër Xaadimu Rasul. Ñi ngi waajal màggal 18 safar, Yàlla nañ ko fekkee te tal ko, Yàlla nañ ci liggéeyal sëñ Tuubaa lu tax mu gërëm nu. Sëñ Tuubaa rek lan gëm ñun. Xasaayid yaa ngi nii, na nga ko filmé bu baax. Man sëñ Tuubaa rek laa gëm, xasaayid lay jàng. Kon nañu gëm ne réew mi jàmm rek a fi am, Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Ma leen di sant, di leen gërëm yéen, di sant mbooleem àdduna, di ñaanal mbooleem kuy ñaan. Képp ku ñëw ci yow di la ñaan loo, Yàlla na gis ndam ca lam lay ñaan loo. Yow may ñaan tam, Yàlla na Yàlla kàttanal ñëpp nag laa wax, bàyyiwuma kenn, ñi ma ko bokkal, Yàlla na Yàlla saafara seen i tawat ñoom ñëpp, barke sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.